Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikh al Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, noo ngi leen di siyaare kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen balu xaq te di leen baal xaq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, indicatifu Cheikhul Khadim, di taalibe Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba Mbàkke, waaye di soppeeb Sëñ Mbàkke moom maam Soxna Loo Jóob Taayif, tey ànd ak Sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul, tey roy Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, naibu Cheikhul Xadim, di koroy ci ak dëgg. Moo dikkaat ci ñaareelu xaaju waxtaan wi ñu leen diggoon ci inda sikri saali ayna tansilu rahma, muy ñaareelu xaaju waxtaan wu ñu jëmee ci jàngat leen ci dunduk ku tedd koo xam ne dund gi doy na sëkk sëkk sëkk, àddina bépp man cee roy ngir dëgëre la ko seen pas-pas ba seen diine mën a rafet, rawate nañu mbokkal kër Cheikhul Xadim. Jëmm jooju nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu waxoon na ne ku ko mag day mën naa am, waaye ku ko gën moom du am mukk. Jëmm jooju de Cheikhul Xadim waxoon na ne ba mu ñëwee jamono de, su ma fi fekkuloon mbooleem garaati borom jamono yi borom jamono am bu nekk, Yàlla dana ko wàccee ci moom. Jëmm jooju, turam woow yi nga xam ne mooy turam, dafa méngoog ay jëfam, waaye it boo ko xoolaatee ci liggéeyu Sëñ Tuubaa, dangay xam ne jaam bu Yàlla nangu ab liggéeyam la, waaye jaam bu Yàlla nangu ak ñaanam la, te dara génnul Yàlla, daram génnul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doomam yi mu am gannaaw géej gi yépp ay Abdu la leen tudde: Abdullahi, Abdul Ahad, Abdul Xaadir, Abdul Xudus, yooyu yépp gis nga ko, Saalih, Cheikh Mouhamadul Murtada, yooyu yépp nga xam ne fay gi ko Yàlla fay ci liggéeyam bu tedd bi mu liggéey te wét ci fay googu, daanaka mën naa ne bi mu dikkee ko xool turi doomam yii nga xam ne gannaaw géej gi lañ juddu, da nga xam ne Sëñ Tuubaa Yàlla fay na ko. Cheikh Abdou Lahad kat, tur wi boo ko xooloon ci àddina monde entier bépp, ci réewi jullit yi, tur wu mel noonu moom gisaguñ ci àddina ku ko tudd ku dul moom. Waaye li ma leen waxoon rek, mook Cheikhul Khadim dañoo bokk ay mbir, te wax nañ ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ne gannaaw bu ma génnee àddina, ki may jëkk wuutu ka ca topp, keneen ku ngeen ca gisati man la. Kon kooku bu fekkee waajal na ko ci waajtay mu mucc ayib ci fànnam yépp, njëkk muy gën a jamono ak bi mu gën a jamono lam ca wax, kon day daal di nuroog Sëñ Tuubaa ci melokaan woowu nga xam ne sëñ bi melowoo na ko ci askan wi mu bokk, waaye melokaanoo na melokaan woo xam ne amul kenn ku ko ci fekk. Ba loolu moo ko may turu Xaadimu Rasul. Turu Xaadimu Rasul nag yombul, te moom it ba àddina di àddina ba fi mu ne, ku ko tudd ku dul Sëñ Tuubaa déggaguñ ko fenn. Keneen kuñ ko dégg mu tudd ko daal, ci turu Sëñ Tuubaa lañ ko jële, waaye du tur wu mu am diggam ak boromam. Noonu mu wéete ci Xaadimu Rasul ji nag, te muy ak jagleeg suñ borom, noonu la tànn la Cheikh Abdou Lahad Mbàkke tur woo xam ne it ak jagleel la ci moom.
Jaamu kenn ki. Fii mu tudd fi moom Xaadimu Rasul, mooy liggéeykatub yonent bi. Kon mën nga koo jël rek ci Abdullahi wa Xadimi Rasulihi. Tur woowu composé na seen ñaari tur yépp. Abdullahi wa Xadimi Rasulihi mooy turu Xaadimu Rasul, muy Cheikhul Xadim, ak tur Cheikh Abdul Ahad. Boo leen boolee moo lay jox Abdullahi wa Xadimi Rasulihi. Sëriñ Tuubaa tamit waajuram wu jigéen ñëpp xam nañ na Mariama la tudd, waaye Cheikh Abdul Ahad it waajuram Mariama la tudd. Kee dund na 33 at, kii dund 23 at. Te it Cheikh Abdul Ahad, ku xam waajuram wu jigéen num def rek da nga xam ne lii environnement bu mu donn la. 23 at ku ko def ci àddina, indi ku mel ne Cheikh Abdul Ahad ak sëñ Souhaïbou, nga xool li ñu représenté, da nga xam ne la mu waxoon ne Mariama mi nga xam ne mooy yaayu Isa gënul sama Mariama mii, loola lu sëñ Tuubaa wax mooy dëgg gu wér peng. Te loola it soxna saa ko liggéey, ndax jaamu yàllam gu sell gu mu nekke woon ci biir kër sëñ Tuubaa ci njaareem. Xool leen Jaalibatul Maraaxib, ku ko mokkaloon ba di wër fi kees gi sëñ bi nekk di ko tari ca kaw, tey doon as soxna, nga xam ne daf daan wut ay sër yu bari daan ko muuroo ngir ormaale ko jëmmam, di ko jàng ba sëñ bi di aalu, di ko sànni ay bagaas, ba bu noppee mu koy tàngalal ataaya. Bis mu def ko mu génnee mbubbam jox ko, wax ne nañ ko ko jox mu sol ko. Ci maraaxib boobu nga xam ne soxna Mariama jàng na ko. Keroog ba mu génnee àddina it ñëpp gis nañ ne lam def rëy na lool, ndax na soxna Aminta loo demee woon la dem ci mission sëñ Tuubaa. Te loola ku dëgg, ku gëm yàlla, gëmub yonentam, gëm bisu pénc, loola yow rek yaa man loola. Waaye yàlla nam faye woon soxna Aminta Lo ni la fayee soxna Mariama mii. Sëñ Tuubaa dafa wax ne nañ ko yanu yóbbu ko Tuubaa te bum laal suuf, njëreem lañ ko yanoo ba indi ko Tuubaa denc ko. Kooku mooy waajuru Cheikh Abdou Lahad Mbacké mii. Cheikh Abdou Lahad, gannaaw ba ñu jàllee ci première partie bi ba wax ak juddoom, aw askanam, ak la sëñ bi def ca moom ci baatin, def ko ci saahir ba mat lam doon sëkk, ba mu noppee gis sëñ bi nag, dafa tàmbali nag di jëf-jëf joo xam ne ñépp xam nañ ne lii ab taalibe, ab jullit xàqan bu yàlla waajal moom rek moo ko man. Fekk na it Sëriñ Tuubaa dénkoon Cheikh Mamadul Moustapha mi nga xam ne moo yore seenu kilifteef. Gannaaw ba mu defee ca moom la mu koy def ba tudd, ba mu tudd turu Kamal ci fànn yépp, mu woo ko bis nag ci njëreem, te moo ko nettali sëñ ma Lamin Jóob Dagana, ne ko man nag tey am naa xéewal goo xam ne si bariwelul ko koy am, ndeem nit nos na ko am. Mu ne ko lan la? Mu ne ko tey de maag sëñ Tuubaa ñun ñaar képp yàlla nu ñetteel. Mu dénk ma ñetti ndénkaane, ne ma li ma bëgg de mooy bis boo xamee ne yàlla ñëw naa ko dogalam, na nga ma jël yóbbu Tuubaa ta bu xaddamu. Soo ko defee day te xaddamul, danga lépp lu ma am ci liggéey ci géej gi danaa leen ci jox ba ngeen doyal sëkk. Bu ngeen sàgganee bu defu leen ko nag, dana mel ne demalu ma leen woon ci géej gi. Ñaareel ba yoon mooy sama jumaay ji, yitte joo ci mën a def ba mu taxaw nanga ko ci def. Def naa ci sam xel loo ci xalaatate rek mooy ndigal la. Ñetteel bi nag mooy njaboot gii nga xam ne yaa leen féete ak mag, lépp lu ma def ci yow na nga ko def ci ñoom, na nga leen yar ni ma leen yare, jaarale leen fi ma la jaarale, ba bu ëllëgee duñ jooy ne dama gisul sëñ Tuubaa. Loola sëñ Madou Moustapha ñëpp gis nañ ne liggéey ni ci liggéey bu rëy te 57 ans la dund. Lu sëñ Abdou Lahad def rek, jagle gi ko sëñ Touba jagleel mi ngi ci, waaye loxol sëñ Modou Moustapha ngi ci biir, ndax li ko sëñ Touba defoon ci moom, moom la sotti lépp ci kaw Cheikh Mouhamadul Moustapha. Moo tax bi mu noppee gis ki nga xam ne mooy sëñ Touba moom Cheikh Abdou Lahad, dafa daal di laxasu. Cheikh bu mu dégg, mag mu dégg mu am ngërëmal sëñ Touba, Te sëñ Touba dem te mag ñi nekk fi, foo mën a nekk lu mu ruqe ruqe wër na la ba gis la, ba root ci yow loo xamee ne que nii dana ko doy ab yóbbal. Lépp mi ngi waajal yat bi mu nar a yanu ak liggéey bi mu nar a liggéeyal sëñ Touba. Ba mag ñi jeex takk, ka fi nekkoon ci jamono joojee ci di xalifa bi jëkk muy Cheikh Mamadou Moustapha, mu ñëw topp ko topp goo xam ne ku ne war nga cee jàng topp sa kilifa. Fëkkatalu ko ci dara, sonalu ko ci dara, ba lépp loo xam ne si lu ñuy defal lu bàyyi di defal doom, sëñ Mamadou Moustapha moo ko defal sëñ Abdou Lahad. Kaamilam bi mu sottee it ci moom lañ ko indi, bu sëñ Saaliw, bu sëñ Soy, bu sëñ Abdou Samad, yépp ci sëñ Modou Moustapha lañ ko indi. Na ab kaamilam sotte woon ba jox ko sëñ Touba, la ko sëñ Touba defaloon moom la defal sëñ Abdou Lahad Mbàkke mi. Mu daal leen di jël téye leen, jàppe leen doomi sëriñam, jàppewu leen ay rakk, doomi sëriñam la leen jàppe, liggéey ci ñoom liggéey bu rëy, ndax sàmmante ci ak ndénkaan la ko sëriñ Touba dénkoon. Te sëñ Mamadou Moustapha sëñ Touba daf koo waajal, ndax benn bis wax nañ ne da ko yónni ak satala gum gege woon ab bunt. Ba mu demee ba ne ca satala gu bunt ba topp ko, mu tegaat satala ga dem gut lu am solo teg ko fa. Ba mu tëye bunt ba mu jël satala ga indi sëñ Touba, mu ne ko Mamadou Moustapha, bi nga jëlee satala gi nu bunt ba demee? Mu ne ko bunt ba de daf maa topp. Mu ne ko noo def? Mu ne ko damaa dem wutaat loo xam ne si moo ko mën a téye ma door jël satala kenn. Mu ne waaw kay, dara boo koy jël da ngay wut loo fa teg loo xam ne si dana mën a téye loola, nga door ko faa jële. Loola kon junj na ko ne kon xam nga ne kon mat na lim doon. Mu daal di moo ko jàngal xam-xam, moo toxal sëñ Abibu yëpp ca njaareem andi ko 1931 jàpp 32, jël sëñ Abdou Lahad dugal ci biir mu jàngal ko lim ko war a jàngal. Moo ko jëlit yóbbu ko ca daara ja nga xam ne sëñ Muxtaar Gon, sëñ Muxtaar Jang Goyaar ca Tindóodi, moom it lam xam lépp mu xamal ko ko ba fànne xam-xam yépp jeex. Mu ñëw nag sëñ Modou Moustapha jaarale ko fa sëñ Touba jaarale woon ci di ko liggéeyloo ak di ko jaxase ak ñi nga xam ne ñooy taalibe sëñ Touba yi ngir ñu mën a xamante ak moom, def ci moom ngor gu mat sëkk ak jom ju mat sëkk ak fulla ju mat sëkk. Ba Cheikh Abdou Lahad liggéeyam bii ngay dégg lu ci bari da koy wax di ci tudd Cheikh Modou Moustapha. Daana wax ne su ma baaxee gërëm leen sëñ Modou Moustapha, su ma melul ma war a melal gërëm leen sëñ Modou Moustapha, tudd leen sëñ Modou Moustapha, ndax lu nekk ci man moo ko ci def. Te loola mooy dëgg gu wér péng. Loola it ba mu ko defee dafa taxaw woon ak moom ni sëñ Tuubaa taxaw woon ak moom, di ko defloo ak di ko dindiloo ak di ko yónni ci taalibe yi ak di ko gorloo ay dëkk. Sëñ Abdou Lahad sax ci xëram ñépp dégg ngeen ne ñu ne tundoo di gee ba mu fay nekk, jom jëm am ak fulla ji ak bëgg a sàmm ngorom ci ñaqam tax na dawul yaakaar gor suy jóge fenn di ko indil dara wala politicien buy jóge fenn dara ngir fexe ba xajamal dundam gi. Moo taxoon mu ubbi woon fa place doon fa jaay. Wax nañ ne bis Cheikh Moustapha dafa génn laajte ko moom bitig bi, ñu ne ko Cheikh Abdou Lahad. Mu wooloo ko ba mu ñëw ne ko bitig bi daal maa ngi dem waaye bu ma ko fi fekkat, ndax yow kat sëñ Tuubaa waajal na la lu ëpp lii. Mu daal di gaaw jëfe ndigal la ndax gëm gum gëm sëñ Tuubaa ak topp gu muy topp kilifaam. Waawaa tindoo di ba ñëw mu ne leen bitig baa ngi ni ku mën a leb lebal, ku mën a fay fayal, ku leb te amoo loo fay teggeel noonu nga dem, may naa la ko ci xol bu sedd guyu. Bi sëñ Mouhamadou Moustapha daata ñëw fekk na ndigal loolee Cheikh Abdou Lahad jëfe na ko. Kon kooku kees war a roy la, ndax xamoon nañ ne moom ci mag ñi la bokk, ndax bu ngeen xoolee ñu ko ci mag bari na, sëñ Baara ko mag, sëñ Basiiroo ko mag, sëñ Abdoulaye ko mag, sëñ Ibra Mbàkke ko mag. Waaye kon ku toll ni sëñ Fallu ak sëñ Mamadou Moustapha nga xam ne seeni doom daanaka xaw naa maase ak Cheikh Abdou Lahad, am na ci ñu sax seeni doomam ak sëñ Abdou Lahad muy sëñ Cheikh Mbàkke. Kon ñaar ñooñu bu ñu fi wutoo sëñ Touba jóge fi sëñ Abdou Lahad sës ci, kon kooku xamal ne waajal nañ ko ba nga xam ne kii am na lu ko sëñ Touba di doyee loo xam ne si danañ ci gën a xam liggéey bi sëñ Touba. Sëñ Modou Moustapha ànd ak moom ca noona daal di koy commencé yabal mu dem di sanc ay dëkk, surtout nag bi nga xamee ne mi ngi commencé taxawal liggéey jumaa ji. Bëgg nag ku nekk def ca la nga xamante ne si kenn du la ca fekk. Waaye fekkoon ne it mu yaroon leen yar àndandoo bëggante doon benn ba liggéey bi sëñ Tuubaa bi mën a ñoŋ, ndax daana wax ne kat mbubb moo xam ne si boo ko solee bu ëllëgee mën nga ko sol. Kon yaakaar naa ne ki ko war a sol balaa ñëw war naa mel melakaan woo xam ne si bu ko yoree du ko yàq. Moo tax jikkoom jooja la doon téléchargé ci ñoom.
Bi Yàlla dogalee nag mu nekk ak ñoom ca loola, daal di koy yabal, mu daal di dem tàmbali sanc ay dëkk. Mi ngi ko yabal ne ko demal gor dëkk bi ñuy wax Dëru Naar, ñu koy wax Dëru Rahmaan, ñu koy wax Dëru Naar. 1932 bi njàng mi jeexee ba mu ñëw di ko tàmbali liggéeyloo, fa la ko yabal mu dem sanc ko. Te sëñ Modou Moustapha ku mën a sanc dëkk la, lim sancoon ci dëkk kenn xamul ni mu toll, te bari na ci ñu fi nekk ñoo xamante si moo leen jox fañ sanc, te dana feeñ ci Cheikh Abdou Lahad mii ñuy wax Dëru Naar. Kon mi ngi ko wax ne ko demal sanc ko 1932. Ba mu ko sancee it nekku fa def fay néeg di tëdd di yeewoo ko xëy, dafa amoon ay tool ab àll di bay di ñëw di indil Cheikh Mamadou Moustapha muy def ci liggéey jumaa ji. Kon kooka am na lu ko Cheikh Mamadou Moustapha doon jàngal. Waaye ba tey 1932 ba tey mu yabal ko mu sancaat beneen dëkk bu tudd Gàdd Balooci. Moom it la mu doon def Dëru Naar gee moom rek la fa doon def. Fu mu dem bu fa sancee rek wut ab àll di fa bay di indil Cheikh Mamadou Moustapha muy def ci jumaa ji. 1935 mu yabal ko mu dem sanc dëkk bu ñuy wax Beddin Ñaan. Moom it ba mu ko sancee la mu doon def ci ñaari dëkk yëkku jiitu loolee képp la fa doon def. 1936 mu yabal ko mu dem sanc Gelongal. Dëru Gelongal googu ba mu ko sancee la mu doon def ci ñetti dëkk yu jëkk yële moom la fa doon def. Ba ci 1944 bii nga xam ne nag mooy dëkk bi mu mujj a sanc ci xilaaf ak Cheikh Mamadou Moustapha, muy Dëru Salaam Bukki Barka, nga xam ne siiw na lool, njabootam gu bari ñi nga fay dem di fa bay ak di fa liggéey. Ba ne Cheikh Mamadou Moustapha wàccee ci le 13 juin 1945 mu door a laxasaayu daal di dikk ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Fadal. Waaye njëkk loolu di am, gis nga ne dëkk bii ñuy wax Kàbbu Gay, Sëriñ Mouhamadul Moustapha moo ko fa yebaloon ne ko demal nga daal di koy sanc. Waaye ba mu koy dem di ko sancit, am na ay kilifa yu fa nekkoon yoo xam ne si ñoom la ko booleeloon. Kilifa ya nga xamante ne si ñoom la ko booleeloon ngir mu mën a dem sanc ca dëkk boobee mooy kilifa gi nga xam ne moom la ñuy wax Sëriñ Kabbu Balla Yaasin. Sëñ Mamadou Moustapha mi ngi njëkkoon a jox dëkk bi sëñ Mbàkke Madina. Gannaaw bi mu joxaat ko ndigal mu ñibbi si Touba, mu yabal fa sëñ Abdou Lahad bindub leetar sëñ Kabbu Balla Yaasin mii ne ko Cheikh Abdou Lahad moom ñii muy sama doomi sëriñ maa ko fi yabal. Bu ñëwee nag na ngeen dëkk ak moom ci dëkkiin wu rafet, lépp lu ngeen di yëkkati bu mu jëm ci man bu mu ko romb mukk jëm si ci man, lu ngeen mën a am na ngeen ko ko jox. Def na fa tourné sax ba àgg wax leen ne leen lépp lu mu leen sant na ngeen ko def. Woo Cheikh Abdou Lahad moom it ab ci roq wax ko wax joo xam ne si tax na waa Kàbbu Gay gën koo jàpp. Wax nañ ne bi nga xamee ne Cheikhul Xadim génn na àddina, ni nga xam ne ni la ñuy defub jullit mu yéwénal ay gannaawam, noonee lañ koy def. Ndax mag ñi nga xam ne ñoom la sëriñ Muhammadul wala Cheikh Abdou Lahad laxasoo woon topp ci ñoom, képp ku masa amub cër ci sëñ Tuubaa mu dem topp la, loolee am na firnde. Ndax sëñ Tuubaa liggéey bi mu liggéeyoon ci géej gi muy xasida yi, laata muy génn àddina da koo xaaj. Benn xaaj ba mu jox ko sëñ Mandumbe Mbàkke, benn xaaj ba mu jox ko sëñ Masamba Mbàkke, benn xaaj ba mu jox ko sëñ Amsatu. Te sëñ Amsatu moom mii sëñ Abdou Lahad jaxasoo woon nag moom te wan na ko ci mbirum baatin lu baree bari. Ba am na ci liggéey bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa joxoon na ko sax, wax na ko ne ko nag lii nag lu jar laal ko ci àddina amul, lu dul nga gis taalibe buñ dugal ci bàmmeel ba di ko mbugal, loola rek a jar laal lii, waaye lu dul lii jërul laal. Loola mooy lam féetale woon sëñ Amsatu Jaxate. Kon bi Yàlla dogalee ñu war a yéwénal sëñ bi, ndax ab jullit la, Sëñ bi dafa doon laaj 28 dërëm, 20 dërëm muy 140 francs yooyu bi ko sëñ Touba di laaj ngir jumaa ji. Bi mu dikkee, bi mu génnee àddina, dañ koo xaaj ñetti xaaj. Ñaari xaaj yi ñu jël ko def ko ci jumaa ji, benn xaaj ba ñu jël ko séddale ko njaboot gi. Bi ñu ko séddalee, góor 2000 ngurdu la doon am, jigéen am 1000 ngurdu. Kenn ku ne ñu jox la sa 2000, boole la gaal gi nga xam ne doon na nga ko ci sëñ bi, bind ca saw tur. Moom mii di Cheikh Abdou Lahad nag, sëñ Mbàkke Jaxate nijaayam ca njéeréem moo jël ab cëram ak cërub sëñ Saalihu ak cërub sëñ Suwaybu yóbbu denc ko ci banque bi. Cheikh Abdou Lahad ànd ak Cheikh Mamadul Moustapha. Bi mu demee nee na ba ma am 18 at la ñëw nag njaareem ci kii nga xam ne mooy sëriñ Mbàkke Jaxate, ne ko li ma tax a jóg de mooy sama cër bi ma am ci sëñ Tuubaa de laa bëgg a gise, ndax magum jëmm laa, kon nag sama alal mën naa ko yoral sama bopp. Waaye bi mu ko ko waxee mu ne ko lii kat moomoo ko yow danga yaa say moroom ko bokk. Mu ne ko li samay moroom am day loolu moom waxuma lu ci jëm, waaye li ma moomal sama bopp daal jox ma ko. Mu dem génnee 2000 yam dencoon yu ngordu ya, boole ko gaalam yamu doonoon ci sëñ bi, dajale lépp daal di dem Taif Mbàkke. Ba mu demee mu fekk Cheikh Mamadou Moustapha fa mu nekk, mu jël cëram yooyu yépp jébbal ko ko. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu nag feeñ na foofu, ndax loolee mu am ci cër ya ci gaal ya muy ndono lu mu doon ci sëñ bi ci ay bagaasam, nga boole lépp ak alal nga yor ak ni alal neexee dem jébbal ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Moustapha ba dese woo dara, kon kooku jeex na takk ci Yàlla. Loola tax na nag fenn fu nekk dara jóge na fa ci ku mas a am barkeelu ci sëñ Tuubaa tam bokk ko ñoom nga ñëw indil ko ko. Ba bi muy génn àddina yaakaar naa ne lañ ko jébbalaale boromam ci lu fi sëñ Tuubaa bàyyi woon ci cër, joxe googee mu joxe woon ab cëram Cheikh Ahmadou Moustapha moo tax Yàlla wëlbati xol ya, kenn ku nekk jël cër ba nga amoon ñëw jox ko ko. Kon mooy lépp loo xam ne mënoo ko joxe ngir Yàlla, boo geesoo doo gis ko la ko joxe, waaye lépp looy joxe te Yàlla tax, boo geesoo da nga gis fukki nit yu la ko jox. Bi mu ko joxee Cheikh Mamadou Moustapha yépp, Cheikh Mamadou Moustapha dafa yëkkati te 2000 yi 500, ne ko lii moom maa la ko may. 500 ngurdu yooyu ba mu ko ko mayee it, dafa ñëw ba ci tundoode gi nga xam ne fi la nekkoon doon fi jànge, am fa ku yor ay fas di ko jaay. Mu xamal ko ne ko kër yi ne ci tundoo di kër gu ne dugg fa yeewal yow ko fas. Ba mu fa defee noonu ba borom fas ya dugg ci kër gi yee yeew fa fas ya, ba mu ñëwee ci 500 ngurdu yooyu la ko jël fay ko ca ba mat sëkk. Mu daal di koy dellawaat ci jaam yi, dellawaat ko ci teel bi nga xam ne liggéey na ci teel, liggéeyal na sëñ Tuubaa ci teel bi, liggéeyal na sëñ Tuubaa ci njabootam gi, liggéeyal na sëñ Tuubaa ci mbokk yi. Nga xam ne loola moom bayiwu ci dara. Kon kooka jox nañ ko fooy route boo xam ne bi mu matee doon sëñ Tuubaa ba toog ci xilaafam gi, bi mu dikkee tànkam xam na bu baax fi mu koy teg, xam fa muy dem, xam la muy wax. Loola kon day baax ñu xam ko laata ñuy ñëw ci bi mu toogee xalifa ak li mu def, ndax xam le nit ki ci askan, xam le nit ki ci ay jaar-jaaram ab yaram ak mbokkam, dana jaadu bu ëllëgee bu defee dara ñoo mën a xam ne lii fii la ko donne. Moo tax lañ ko fa tuddee ci sëñ ay Cheikh Abdou Lahad yoo xam ne si du seen sëriñ, fas yooyee mu jënd moo ko ko may. Kon mbokk yi, loolu mooy ñaareelu waxtaan wi nga xam ne diggante Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh sëñ Touba yi nga xam ne dañoo jamonante woon ak sëñ Touba te sëñ Touba bàyyi woon leen fi, daan leen digal ñiy def mu leen tere ñuy bàyyi. Gis nga nam demee ci ñoom ba root ci ñoom ba am ca lam bëgg, door a dem nag ànd ak ay magam liggéeyal leen, ñu koy digal di ko tere, lañ koy digal mu di ko def te monsieur su ko tere dara. Ba loolu tey jii mu am ci expérience, am ci ay cër, Kon kooku buñ nee mooy Cheikh Abdou Lahad muy wutu sëñ Touba ci li nga xamante ne si mooy le 7 juin wala 7 août 1968. Te laata muy ñëw, sëñ Amsatu Jaxate am na junj bu mu ca junjoon. Laata muy ñëw it, sëñ Fallu am na junj buñ ca junjoon ci audience bañ amoon ca Ndar, te sëñ Fallu yóbbaale woon ko, mu ànd ak sëñ Modou Bousso Dieng mii. La fa xew xew ba mu dikkaat, boole ko sëñ Fallu yabal ko ne ko na tàmbali di wër taalibe sëñ Tuubaa yi, sëñ Tuubaa def dara na fa dem, waaye sëñ Fallu ne ko tàmbaleel ci samay bokk nag. Mu tàmbalee Gede dafay fan lam jële ca tourne boobee. Ba mu dikkee dafa daa di ànd ak ñannat ci taalibe yi, def ko ci saaku, dikk jébbal sëñ Mamadou Fadal, def loxoy kese, yaakaar Yàlla, wakkirlu ci Yàlla. Mbubbum barabu sëñ Tuubaa bii tamit Cheikh Mamadou Fadal santoon ko ko, nga xam ne moo dem ci aw ñaqam ca Daaru Salaam, fekk fa ka nga xamee ne nii danañ indiw turam ci ñetteelu waxtaan wi, moo doon liggéey liggéey bu mel noonu, ba mu laaj ko ci lu ma 100 000, mu ànd ak moom yóbbu ko kàbbu gay yii kër sëñ Adama Gay, mu dalal ko fa, xamal ko ne ko nag maa yore sa dund, te it lépp loo xam ne jaadu na danaa la ko defal, te it danaa tàmbalee ci lii ma sëñ Fallu di defloo, njëgu tiise bi moom danaa la ko jox léegi, su ko defee danaa dem wëri, su ma wëree ba dikk nag danaa la jox ba mat, te danaa la gàddul it néeg bi nga nekk, bis bu Yàlla sàkk ñaari ganaar danga ko ndékkee, danañ la tàngalal ataaya. Loola la Yàlla dogal mu daal di koy seq ak jëmm jooju. Kooku bu ndikkee ci ni mu àndee woon ak Cheikh Amadou Fadal ak fi mu ko jaarale, insha Allahu lépp dana ci leer. In uridu illa al islaaha mastataatu ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.